Deux mots.
Xaaral ma tricher ko nii. Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Jox ko mu téye.
Asalaamaaleykum.
Da ngay téye micro bi.
Ah, ok.
Yaay booy, da ngay siggi nag, dégg nga? Ayca, c'est parti. Bismillah.
Asalaamaaleykum waa Ziguinchor, ñu ngi leen di nuyu. Ñun ñooy waa GIE Diamaguène, section féminine. Ñun itam dañoo dégg ci liy xew. Liy xew ñëpp xam nañ ko, mooy coronavirus bi, Covid 19 bi, mu jaaxal ñu, jaaxal ñëpp. Comme ñu ngi dégg gaa yaa ngi joxe don di pour ndimbali, moo tax ñun itam ñu jóg. Ñu jóg en tant que section féminine, en tant que femme, ñu ne xaaral ñu jóg indil leen suñu ndimbal. Ndimbal bi nag moo nekk noonu, waaw, pour ñëpp mun ci gis seen bopp. Ñuy ñaan nag, di ñaan chaque jour, ñu ngi ñaan pour feebar bi yem fii. Waaw, feebar bi daal moom, yal nañ ci Yàlla jàppale mu dem yoonam, Yàlla dimbale ñu ci lépp. Waaw, loolu moo tax ñu indi lii. Waaw.
Tey soo leen amoon ñaax bi ngeen di ñaax ñi nga xam ne ñu ngi seen kër, ñu ngi yëngatu si yeneen activité pour ñu dugal seen loxo si xeex bi, xeexu corona mu jóge fii si suñu réew.
Maanaam nit ñi.
Waaw.
Waaw, nit ñi ñu ngi lancé appel si nit ñi pour ñoom it ñu def comme ñëpp. Waaw, bu population Ziguinchor bu ñëpp jógee, jàppalante, ñii jógee, ñii indi lii, ñii taxaw ci lii, ñii def si lii, léegi léegi mu dem yoonam. Loolu, et puis ñu boole si kiiwu santé bi lu mu wax. Waaw, mu ne ñu fagaru, fagaru moo gën. Waaw, li ñuy wax ni ñu raxas suñu loxo yi, ñu téye xale yi, ñu toog si kër yi. Lan moo tax monsieur le président mu ne pour école yi taxaw du dara? Xam nga feebar bi, comme ni nga ko waxee, mag yi lay jàpp asma xale, te xale dafa gaaw ci lu muy jël ci microbe. Moo tax ñu ngi ñaax surtout ñun jigéen ñi, ñun ñi ñooy toog ci kër yi, ñooy jóg di dem di daan doole, di dem di ñëw. Nañu topp lii, bu soobee Yàlla léegi mu dem, yàggul, loo muñ rek bu jeex. Ñu ngi ñaan jigéen ñi Ziguinchor, population bi, la verte Casamance, ñu ngi ñaan ñëpp na ñëpp toog seen kër yi. En même temps ngeen di surveiller xale yi. Xale yi gis nañu temps yi dañu ne xale yi ñu toog kër ga, mais léeg-léeg ngay dem marché di tase ak xale, tase ak xale yi. Nañu téye xale yi. Di wax maître coranique yi aussi nañu jàppale si côté taalibe yi. Taalibe yi, nu ñu leen gisee fan yi, vraiment affaire bi daf ñu ëpp doole. Waaw, taalibe yi ñu ngi si marché yi, taalibe yi ñu ngi si mbedd yi, taalibe yi tout récemment sa fii naka may romb fii naka préfecture, ma gis ay taalibe, maa ngi leen doon dàq di laaj leen fan ngeen jógee. Maa ngi ñaax kii maître coranique yi ñu jàppale ñu, ñu jàppal ñu suñu xale yi, ndax coronavirus bi bàyyil mag asma xale. Waaw, moo tax man ñun associé GIE Diamaguène en tant que famille, ñun ñu ngi ñaan ñëpp ñuy fagaru. Waaw, ñuy fagaru surtout.
Tur bi?
Man Amina Badji laa tudd, madame Diouf. Man association bi ma bokk, association séeréer yi la, mais dañu ne en même temps jabaru séeréer yi, moo tax ma toog, ma nekk si ñoom.
Nekk fa buur daal.
Waaw, nekk fa buur. Waaw, mais en plus am naa présidente. Présidente bi nag ñu ngi koy ñaanal, ndax acte bii moom moo oote. Dafa demoon Dakar bëgg a ñëw, lii fekk ko fa. Waaw, comme ni dañu ne ñëpp nañ toog, moo tax moom it mu des fa. Mu woote ne nañu def le plus rapidement possible, ñu jënd aide bi, ñu indi ko, comme ça ñu mun a jàppalante comme ñëpp. Waaw.
Jërëjëf.
Ñëpp mun ci gis seen bopp.
C'est bon.